Combat bi nga xamante ne dëgmal nañ ko, waa Awalé Fass am yaakaaru teg ma ci seen kanam, dinaa ko ànd ak ñoom porté ko ci transparence, ci engagement ak ci lépp loo xamante ne tey coalition bi laaj na ko pour jëmale réew mi kanam. Encore di dool di wax ne tey jii suñu taxawaay bi ñu am fii nii, ànd seeg suñu nawle yi nga xamante ne mooy waa PASTEF ak yeneen alliés yi ñu àndal, lépp luñ ci defoon démb ak bërki démb, tey la ñu gën a pare pour def ci lu raw loolu. Di wax ne Awalé tànk yi mu taxawee woon, muy respect bi nga xamante ne ñu koy seede diñ ko témoigner, mu doon ay kàddu yoo xamante ne mi ngi jóge ci suñuy nawle jëm ci ñun, ça nous va droit au cœur. Mais defuñu lu dul jële jëfee ndigal bi nga xamante ne tey jii docteur Abdourahmane ak suñu délégué national yi ñu jiital sant, ndax à la base suñuy principe loolu ci la bokk. Di wax ne tey waa PASTEF coalition bii ñu ànd ak ñoom, lépp loo xamante ne taxawal nañ ko pour di dëgmal ko pour jëmale réew mi kanam, pour jëmale Sénégal kanam, pour bépp citoyen boo xamante ne gisoo si woon sa bopp te bëgg nga si gis sa bopp, taxaw na, dinañ ci taxaw àndandoog ñoom liggéey, amuñu ci tànku ginnaaw. Di leen remercier encore une fois ci yaatal bi nga xamante ne defal nañ ñu ko ci biir coalition bi, ci liñ ñu permettre ñu mën a ñëw wane suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene ci defar Fass Colobane Gueule Tapée. Loolu nag ma ciy remercier bu baax a baax a baax honorable Ousmane Fall, ndax comme ni ko ci sama njiit yi waxee noonu la demee, yaatal nañu, dalal nañu te gisuñu benn yoon loo xamante ne rek war nañoo tax a ragal wala ñuy tiit ci ànd bi ñuy àndandoog ñoom. Di leen wax ne tey jii la ñu gën a dëggal suñu bopp, tey jii la ñu gën a magnifier ànd bi nga xamante ne ñoom tey ibbil nañ ñu ko.
Alors li ñu koy dénk, je pense que leer na ci boppam déjà, parce que expliqué nañ ko expliqué nañ ko képp ku nekk Awalé. Mooy suñu njiit, muy président du parti Awalé, muy le docteur Abdourahmane Diouf, ministre de l'enseignement supérieur. Tey li mu ñu wax dafa leer. J'ai bien aimé bi ko Babacar di rappeler léegi, parce que ci valeurs yi nga xamante ne ci la ñu yar, ñu ciy dox, bokk na ci modestie, bokk na ci surtout loyauté ak engagement. Ci loolu la ñu nekk di ko doxee, te loolu lañ koy ñaax moom mu ko ne di ko doxee. Ñu dañu nekk ci coalition présidentielle boo xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko jiite, ànd ci ak le premier ministre Ousmane Sonko, muy président parti PASTEF. Ñu nekk nit ñu nga xamante ni ñun ànd ci dëgg ak ci ngor lañ ko xam. Loyauté boobu nga xamante ni moom suñu ministre, suñu président du parti demandé ñu, ci la ñuy dox, ci la ñuy dox guddi ak bëccëg. Te ci loolu la ñuy ñaax ñëpp ñi nga xamante ne ay jàmbaar lañu mu nekk ci parti Awalé. Bi may ñëw léegi dafa am lu ñu ma wax loo xamante ni dama yaakaar ni bu fekkoon dañuy wër preuve de loyauté mën na doy sëkk pour preuve. Dañu ñëw ñu ne ñu dafa am ay nit ñu fi ñëw bëgg a dugg Pastef, ñëw ci jotaay ba nga xamante ni waa Awalé ñoo ko woote, ñu ñëw wax ni dañoo bëgg a dugg Pastef. Loolu li muy wone mooy ñoom jaawale wuñu bunt bi, parce que tey dafa mel ni dem na ba leer ci bopp sénégalais yi que ni soo bëggee dugg Pastef te gisoo kenn ku nekk Pastef sa wet, soo gisee ku nekk Awalé sa wet, mel na ni yegsi nga Pastef. Te loolu dafa am solo lool lool lool. Dafay témoigner effectivement solidarité bi nga xamante ni nekk na ci coalition présidentielle, parce que tey su jotaay bi ñu nekk nii ñoo ngi fi toog ak waa PASTEF représenté par monsieur Diallo, mu ñëwal fi PASTEF, ñëwal fi honorable député. Ñu ngi fi nekk ak madame Ba, mu ñëw teewal fi parti PRP bu monsieur Déthié Fall. Ñi ngi rafetlu taxawaayam ci coalition bi nga xamante ni mi ngi ci bokk.
Naa yeggali ni nga xamante ne noonu lañ tàmbalee woon, ndax tàmbali nañ ko te jig nañu ba tey jii moo indi lii nii, mooy lépp lu ñuy def jéem cee coordonné ak honorable Ousmane Fall ak yeneen alliés yi nga xamante ne saa yu liggéey amee dinañ ñu woo, yëgal ñu, imprégné ñu ba ñu gis ci suñu bopp, ba ñu nit ñu am ci taxawaay boo xamante ne ñoom ñëpp dinañ ko rafetlu. Naa ci mbégte, waaye tamit sentir naa ci lu diis, ndax sas la tey, du ndam, sas la.
Ndax li ñuy xaar ci kanam moo gën a rëy, moo gën a métti, te dañ ko fas yéenee dëkku, incha Allah. Jigéen jiite yombul, waaye suñu biir parti, comme ni ko suñu délégué yi waxee sànq, dañoo organiser wu de telle sorte que jigéen jiite wala góor jiite amu ci différence, parce que suñuy texte dafa relater lépp loo xamante ne war nañ koo def, teg ko ci yoon. Buñ ko toppee, njuumte du am te déggoo duñ ci du ñàkk suñu biir, incha Allah.
Est-ce que am nga ay ambition personnelle également tamit, loo xam ne tamit am na ay postes électifs yoo xam ne war nañoo tamit, te loolu war, est-ce que yaa ngi koy viser fii ci bopp commune bi?
Fi ñu démarré suñuy ambition mooy li nga xamante ne moom la docteur démarré woon ak ñun bi ñuy dugg biir Awalé, mooy ànd liggéey Sénégal sans aucune condition. Tey jii ba loolu ba léegi nii fi ñu taxaw di wax, ci loolu la ñu nekk. Bés bu ñu toogee ba gis ne suñu njiit wala gis ne tey jii am na leneen lu ñu dëgtal, bu soobee Yàlla ñu topp ci comme ni ñu toppee ci kàddu yi ñu dénk ñu nekk ci ba tey jii.
Xanaa ma jox la rek, peut-être am nga loo ci bëggoon dolli te dolli woo ko, nga terminer ko loolu.
Li ma ci doon dolli mooy di remercier waa délégation UCAD yi ñëw, di remercier ñi nga xamante ne tey ñooy alliés yi encore une fois, di remercier samay mbokk, di remercier samay xarit, di remercier sama jëkkër mi nga xamante ne mooy coordonnateur Awalé Médina, taxaw jàppale ma vraiment, may ma liberté bi, ndax ñëpp xam nañ ne jigéen politique yombul.
Loolu dafa doy sëkk firnde ni ñun ñëpp ñu ngi liggéey dans une parfaite collaboration. Coalition bi mi ngi dox ay jéego yu am solo di jàppale président de la République bi nga xamante ni Sénégalais yi ñoo ko wóolu fal ko. Ñun li nga xam moom la ñu joxe comme message lu simple la, mooy l'information gouvernementale doit être portable et non quérable. La portabilité de cette information-là dafa requérir l'implication de tous les alliés, de tous les responsables politiques yi nga xam ne ñoo nekk di jàppale le président ci mission bi nga xam te ni moom lañ ko jox. Li ñu war mooy xar suñu tànk tubéy, dem ci Sénégalais yi fépp fu mënti nekk pour expliquer leen li nga xamante ni moom la ñu dëxëñ ci référentiel bi nga xamante ni moom mooy gouverner Sénégal. Loolu dafa nekk devoiru képp ku nekk allié, te ci ñun ci loolu la ñuy dox. Li nga xamante ni moom lañ nekk di def mooy structuration parti Awalé partout au Sénégal, dans toutes les communes du Sénégal. Objectif premier bi mooy fexe la ba xamale Sénégalais yi li nga xamante ni moom mooy mbébétu gouvernement bi jëm ci ñoom, parce que lépp lu ñuy def, finalité bi ci population bi la. Donc ñun ci loolu la ñu nekk di ci dox, te duñ ci tàyyi, incha Allah, di gunge son excellence ci mission bi nga xamante ni moom lañ ko jox pour que Sénégalais yépp gis ci seen bopp. Li ñuy demander, c'est très simple: on veut juste que la population impliqué wu, approprié wu les politiques publiques yi nga xamante ni teg nañ ko fi, parce que in fine benn bénéficiaire lay am, muy les populations, te moo ñu tax a jóg. Donc loolu daal laa ci bëggoon a wax ci ay kàddu yu gàtt, di gërëm sunu alliés yi, waa PASTEF, waa PRP, mouvement bu Ousmane Sibi, ñëpp ñi nga xamante ni ñëw nañ tey wuy suñu si ndaje bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni suñu mission mooy transformer le Sénégal, te gëm nañ ni mën na nekk bu ci population yépp impliqué woo, te suñu rôle mooy mobiliser les populations autour de l'essentiel pour ñu mën a développer Sénégal.